Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem nag ci coow li fi nekk dippi ca màggal ga ba léegi. Xam naa bu leen damaa def li Sadio ko wax nag, manipuler ma kenn ci sama titre, waaye màggal ga ba léegi daal gis nañ ab rajo bu yanu ak combat génne ay wax yoo xam ne 2013 la ba léegi. Foofu la coow la jógee ci lettre ba fii ñuy waxee nag, ci la coow la Assane ma nga ca réseaux sociaux yi ni cobbay. Mu nekkoon nag loo xam ne ay conférence de presse am na ci ak ay doxi ñaxtu ñu interdire, waaye dugalaat nañu. Xam naa nee nañu incha Allah dañu dikkaat ca loola. Cheikh Bara Ndiaye fa mu toll ci bitim réew la yëkkati ay kàddu yoo xam ne am na ñu mu juuñ duut baaraamu tuuma ni wax ji génne wuleen ca, te itamit ña nga ca wutu alamu méttee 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 méttee. Ñu déglu Cheikh Bara bala ñoo ñëw ci tontam.
Te coow lii ku ne gis na man génnewuma ci ñaar, mooy la amoon Masaalikul Jinaan moom génnewuma ci Bart. Man dama koy wax mu leer nañ, Bart ak Bougane seen gise boobu ñaaw naa njort lool ci ne moo waral yëngu yi. Te ku ne xam na keroog gis na Bart ca jumaa ja, tombeewul noonu nag. Te ku ne gis na Bart jamono yii buuse keco ba Fadam de koo for ma nga nekk di ko publicité. Ñaata la génne, ñaata la joxe pour loolu, ak ñaata la dugal Touba pour nit ñi yëngal. Parce que su ma waxee ne ñii dañuy wax ñu di leen fay, am naa ci ay preuve yu ma mën a joxe, te dinaa leen jox benn preuve ci Ceddo Murit, jox leen preuve ci Mame Mor Mbaye, jox leen preuve ci oustaz Khadim Bousso wala imam Khadim Bousso benn. Ñoom li ñuy def nii dañ ciy fayu ko xaalis, te man maa ko wax. Fi ma ko teg mooy ku ne yëg na bi ma jàppanteeg Cheikh Omar Diagne première fois ñu jàppante. Bi ñu jàppantee damaa njëkk a dugal ab vidéo dal ci kawam, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat ab vidéo, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat vidéo. Vidéo boobu nag yëkkati ko, coow li mujj daj Sénégal gépp nekk coow. Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné, Mame Mor Mbaye mel mii moo ma téléphoné ne ma nuyu ma jàmm man pour man, parce que booba ci bis bi ma jotee Omar, bis bi ma dugalee vidéo bi la, mooy bi ma solee mbasee bu marron bi. Bi ma Mame Mor Mbaye téléphoné ne ma waaw yow jëwriñ de li nga def am na solo, yoon wi moom nangam nangam, ma defe ne man loolu la may doyee. Mu ne ma Ceddo Murit moo la soxla. Ma ne ko waa baax na kon. Mu ne ma na mi ngi lay woo, na nga ko jël, parce que aw ma woon numéro. Mu woo ma moom Ceddo. Man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def nii, nañ ci def naa. Ceddo daa di may gërëm na ma nag sax, waaw ni nga def am na solo nangam, daa di ne ma Xaadim bu sa docteur dalaa soxla. Ma ne ko Xaadim bu sa docteur, mu ne ma waaw. Ñu jàmpal ko lool nag soxla gi. Ma ne ko léegi nañ ma may, mu ne déedéet mënut a xaar, Xaadim Busa nga Yoof. Ma téléphoné Xaadim Busa, ma jël numéro Xaadim Busa ci Ceddo, téléphoné Xaadim Busa ne ko ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg, mu ne déedéet mënut a ne. Mbubu marron moom ma soloon keroog moom laa sol dem wuy ji Xaadim Busa këram ca Yoof. Bi nu yeggee toog nu reer, salaatus jën lañ fa toggoon, firiir bu jën, ñu lekk ba noppi, ñu da Xaadim Busa ne na ko ñëpp may. Bi ñu génnee Xaadim Busa ne ma ndax yow da ndax da nga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré? Ma ne ko man Xaadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna. Mu ne ma kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone. Mu jël ñaari téléphone yi teg nee. Kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggul mu dem fenn, waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci lii. Moom Xaadim Busa te du ko weddi, teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara. Ba ma ko waxee Ci yar ak teggin ma jox ko respect, ne ko waaw, loolu day dinaa ci xalaat. Ba ma ko waxee dinaa ci xalaat, nu ànd di wàcc di ñibbi. Mu gis ne man taxi laa gaare. Mu ne kon sëñ Bara, yow amagoo oto? Fekk man am naa oto, mais dama ko ne waaw, non, amaguma oto. Mu ne ma waaw, daa di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu, ne ma oto bee de man nga koo am ci yëf yi, man nga ko cee am. Ma ne ko waa baax na, baal ba ma yegg ba xalaat rek. Mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël. Ba mu demee ma àgg, woowatuma leen, déggun ma, woowuma leen, déggun ma ba tey jii. Kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo, dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos a tax ngay wax. Ñu téléphoné ma, bëggoon maa business loo ci mbirum sëñ Touba, te man sama pas-pas dong nga taxoon may wax, sëñ Touba taxoon may wax, man bàyyi leen ci. Bu nu doxaatee ba tey, ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murit wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Xaadim Buso ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey, bëgg a indi ay fitna. Sëñ Muntaxa ni mu sedde, ni mu baaxe, ayam gii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit, bëgg ko làq ci yoonu sëñ Touba bi, te mu wóor ma ne ay businessman ngeen, ay lobby, ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw. Te lii ma wax, ceddo du ko weddi, Maam Mor Mbaye du ko weddi, man samay wax day leer nañ, ay tur lay tudd.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Serigne Bara Ndiaye, ma nga ca bitim réew. Gannaaw lii nag dafa mel ni Khadim Bousso amal na tontu ca mbir yooyu. Ñu déglu Khadim dellu si waat.
Ma ñëw ci vidéo bu gàtt rek, ñëw ci jëmm ju salte ji nga xam te nii moo taxaw doon naan damay attaqué ngir bëgg a changer débat bi ñu nekk ci affaire Omar Diagne. Moom nag, wax dëgg Yàlla, Cheikh Bara Ndiaye, man ñu bari sax ñu naan mën a tontu, njëkkoon nga ma attaqué, ma ne woon ci Yàlla ndax dama du sam nawle moo tax. Ndax xamees na ne am na kilifa gu mag goo xam te ne mos naa jiite yoonu murid radiyallahu anhu, da nga daan wër naan mooy sa baay, ba loola mujj kalaate nga wër demaat ci geneen kër di fa nga dëkk. Man nag, man Xaadim Buso, ki ma jur, ki ko jur doomi Suñu Mbàkke Buso la. Suñu Mbàkke Buso yaayam ak bàyyi Sëñ Tuubaa ñoo bokk baay, baayam ak yaayi Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey baay. Kon génnuma fenn Sëñ Tuubaa, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Ulaayika ajdaadi fa ji'ni bi mislihim rek. Dama bëgg na yow nga leeral fa nga bokk. Fa nga bokk nag, boo ko bañee da fekk nga gën faa ñaaw. La nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën faa ñaaw. Kër googu ngay askanoo nag moom kër guñ gërëm la. Beneen bi mooy yonent bi sax dafa ne xaddu saaxir an yuqtaa unuquhu. Am njabarkat ab atte moo ñu dagg baatam. Man awma bàyyi ju tudd Sëñ diw Bay Njaay ngir ay fas di fas ay taab ñu koy fay juróom, ay taab ñu koy fay juróomi dërëm. Déedéet, awma loolu. Awma nijaay ji dem di tër kas di tas kër yi borom xam-xam ni ci diine yi ba fu mu mës a jógee suñu du baax mun ko jógeel foofu. Man bokkuma ci yooyu. Yow nag dangaa laal laa laaj ndax danga ma laa xam te xamoo ma, xam naa moo tax ngay wër di wax. Ndax ba nga njëkkee wax dama laa tontu, moo tax nga jàpp ne xëy na damaa ragal wala dama am ko, waaye ku ma xam-xam ni moom fit moom ci man la yem. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy ma xamal la ni la sa comme yow wax ci passé rek moo la neex. Sa soxna su njëkk la ko tas. Man de maanaam sama ngor ak sama diine weesu na fu may sacrifier sama doom ngir alali àddina. Beneen bi mooy comme weerante la rek, bisimilah, nañ ci dem maa yow di nga xam ni maanaam nañ ci dem rek. Amaa nag fen yi nga fen, li nga wax, wax dëgg Yàlla daa nga fen sax fen yu tane, ndax da nga fen fen yoo xam ne dafa day logique, waaye fen yi moom daa logique, ndax Omar Diagne mën naa ko jënd. Yow yaakaar naa ba may jàng sax xëy na su ma jubut mën naa am da ngay raam wala kii, ndax lu mu gàtt gàtt ma naa la 15 ans, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt ma naa la 15 ans. Nga ñëw sama kër yorub taxi rek diw rek wax naa nga mag maa la ay si rek, yooyu du ma ci sori. Waaye daal li may wax mooy ndax xel nangu na man may sàkku alal ci Omar Diagne wala déet rek, nit ñi dégg dinañ xam ndax xel nangu na loolu wala déet. Débat bi nag nga bëgg ñu changé ko, te mooy maanaam kii nga xam te ni attaqué Sëñ Tuubaa, ñun ñu koy attaqué, nga bëgg a wax ji jeex tax nga ne naa ci dugg, bu ñu duggee xeex bi dina sama diggante ak moom ngir mu jeex, loolu jeexal ko, dinaa la tontu, waaye teew dañuy continuer xeex bi.
Voilà, mi ngi noonu. Lii rek leen la ci ay kàddu loo xam ne ñoom ñaar seqante nañ ko. Mbir yi nag bari na lool. Ko ci mel ni Serigne Gana Messere Mokhtar moom ba mu génnee teel naa wane ni mbir yi moom buñ ci rax benn politique. Te itamit ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu gis ñu diriger réew mi, muy premier ministre ak premier ministre, président ak premier ministre am, gis nañu cër bi ñuy jox Touba. Dem nañ ci kanamu sëñ Mountakha Mbacké wax ko li nga xam ne mooy seen yéene ca Touba. Te tamit mbir yi buñ ci dugal benn politique wala ñu koy politiser, loolu la jot a wax moom version sëñ Gana. Assane, noo déggee ñaar ñi nga dégg muy sëñ Bara ginnaaw sorteem lii lañ ko tontu?
Waaw, élément yi de am na solo son yi bu waaye nag bu dee si côté sama sëriñ ki ma xam muy Cheikh Bara, sëriñ bi Bousso nag moom xamoon naa ko nii, waaye wax dëgg Yàlla trompé wu naa si moom, ndax man booy laa ko tegoon, sama morom laa ko tegoon. Ndekete mat nañu bàyyi.
Moom.
Ndax mu mat mage na Cheikh Bara 15 ans.
15 at.
Waaw, kooku kon du morom, te boo ko gisee nii morom nga koy teg. Voilà, mais nag boo xoolee son bu si jàngat bi si mbir mi bi mu amee, kii nga xamante ni daa wax, kii nga xam ne moom la ñu attaqué di Cheikh Omar Diagne. Mi ngi nekk si kippaaru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Sénégal yi yëpp ni buñ leen si dugal seen yoon nekku ci. Sénégal yi d'accord ci ak ñoom, xam ne kat ñaar ñii donte ma nga fa ñoom, waaye seen yoon nekku si, ñu génne ko ci. Ñu koy attaqué. Léegi nag Cheikh Bara moom it bi mu ñëwee Waxut ci affaire bi, mais dafa jëli ñaar ñoo xamante ni ñoom it seen yoon nekku ci, mu dugal leen ci. Muy kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias.
Waaw, mais fala ngaa jàll foofu, wax na ci affaire bi de. Wax na ci affaire bi. Déglu nga vidéo bi Cheikh Bara ba mu jeex?
Déglu naa ko, mais li nga teg laay jàngat nii laa la wax.
Waaw, non, dama dégg nga ni waxul ci lële, ma ni wax na ci lële.
Non, xam naa ko, dama ni.
Waaw.
Dañ ni Ousmane Sonko ak Diomaye seen yoon nekku si.
Waaw, mais wax na ci moom lu ci loolu wax na ci.
Seen yoon a nga sax wala seen yoon nekku si la wax.
Waaw, dama ni wax na ci moom, dani moom du ko digal ci mbedd président, waaye mi ngi ñaan Cheikh Omar Diagne na ko mbir ma la mettee woon ba mu démissionné ànd sàmm jikko yi. Na bu ko lii mettee moom itamit coow li comme moo ko créé, na démissionné.
Non, man waxuma loolu, dama ni nee nañ président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko seen yoon nekku ci waxi Omar Diagne ji, maam concerné wu leen.
Waaw, man loolu gëm naa ko.
Léegi nag mu indi ñaar ñi ñee nag ñoom seen yoon a ngi ci xeex bi. Mooy kii nu mu tuddati, Barthélémy Dias ak Bougane. Ñu jàpp Ñoom ñoo leen fay, ñoo fay ñii pour ñu ñëw attaquer.
Nee na seen yoon a ngi ci. Ah, loolu la wax.
Waaw.
Non, dañuy njort la wax de, waxul moo leen fay de.
Mooy loolu.
Waaw, dañuy xel.
Léegi xam nga Maa ngi ñëw si loolu la wax rek.
waaye waxul moo leen fay de, Assane. Moo leen fay. Ah, ci ñëwal kon, ñëwal.
Xam nga li tax mu wax loolu? Nee na dafa gis Barthélémy Dias nekk Masaalikul Jinaan si àjjuma ji. Te yow xam nga ni Barthélémy Dias ba ma la koy annoncé ñiy jàppaguñ.
Ba nga may annoncé
Ba ma lay annoncé ne Barthélémy Dias day dem Masaalikul Jinaan yóbbu fa ay salaire pour jumaa ji duutu fay courant. Xam nga annoncé naa la ko fi. Ba ma naan la def na fii ay jalis, kii jalis ak yooyu. Barthélémy Dias fan yii si loolu la nekk, maam lim fi liggéey loolu la doon wane. Après si la ñëw fay Walfadjri gi, ñu ngi jàllale publicité bi chaque jour, ni programme bi ni mu war a demee yëpp, boo dee seetaan Walfadjri da nga ko xam. Léegi nag mu demoon foofa Masaalikul yóbbu ay panneau public, ay kiyam, affaire yi salaire yi, noppi dem yoonam. Ba bañ fa bëggee tudd affaire lettre bi sax, Macky yu fay dañ loolu bu ko fi kenn tudd. Yooyu yëkkatiwu leen, li leen yëkkati mooy liggéey bii nga xam ne Barthélémy Dias defal na ko Serigne Touba, noppi na mu dem yoonam.
Moom dafa wax rek dañ faa dajee, maanaam dañ fa ñaaw njort ndax dafa daje nañ fa.
Moo tax ma ne la ba ma lay wax ni la Barthélémy Dias dana dem Masaalikul yóbbu fa lii. Booba lii xaaju.
Non, moom daje gi la wax rek, dafa wax ne coïncidence am na daal, daje nañu.
Non, loolu wurta am. Man ni ma si mënee génne Ousmane Sonko ak Diomaye, noonu laa si mën a génne Sonko, président kii nga xam ne mooy Bougane Gueye ak Barthélémy Dias. Loolu moom ak tooñ la moom, wax dëgg Yàlla. Te ñooñu boo indi woon kaamil ma waatal la ni la Barthélémy Dias laale wu ci, taqewu ci. Ak Bougane.
Man nga ko waat ci kaamil.
Waaw.
Macha Allah.
Bougane sax partem bi moom gis naa ñu ni nag dugg nañ si xeex bi. Si xeex bi bokk nañ, ndax nee nañu.
Partem wala mouvement bi?
Mouvement bi bokk, dañuy wax ni ne lii leer. Maam na démissionné moom Cheikh Omar Diagne. Mais yëkkati ab xaalis fay ñoom Maam Mor Ndiaye pour Maam Mor Ndiaye ñoom daal si Cheikh Omar Diagne ni mu leen di jariñ, loolu nu mu demee. Loolu yéenu maanaa comme ni ñàkk Sonko ak Diomaye génne, kon nañ si génne ñooñu. Wax dëgg Yàlla tey pour affaire bi mën a am crédibilité, affaire bi mën a rafet, ñu xam li ñu tax a jóg. Maam doo jàpp ni ñii kat dañ leen a fay moo tax ñuy xeex. Bu fekkee ne nag si côté am digganteem ak docteur Khadim Bousso, loola xaj na ñoom ñaar ñoo ko séq. Yàlla nag dogal na teg nañ seen bi niñ ko waxee, Maam Mor Mbaye woo na ko, Ceddo woo na ko, ba ni mu demee wuy ji sëñ bi. Fekki ko sëñ bi ñëw ni ko tegal say téléphone ñu waxtaan, te waxtaan weet wax dëgg Yàlla jurut tegal say téléphone ni ñu fa waxtaanee. Ni ñu waxtaan ñoom ñaar jurutoon sëñ bi naa ko tegal fee sa téléphone.
Est-ce que wax na lépp? Est-ce que wax na lépp?
Ah, xanaa buy wax kay xanaa dañ wax lépp xanaa, ndax nee dañu ko xeex bi ngay xeex mën nga cee am dara. Mu ne ko dinaa ci xalaat, mu jóg gunge ko. Mais loolu est-ce que jar na mu ñu koy woowee fii ba foofa pour waxtaan ak moom? Ba mu ñëwee kay da ko war a ne ko ah, gis nañ ngay attaqué Cheikh Omar Diagne de, dañoo bëgg nga gën koo attaqué. Boole si Ousmane Sonko, boole si nangam, boole si nangam nangam ak nag, tegal ko ay argument pare ni ko temps lañ lay fay. Maam waxtaan dafa war a ëpp loolu. Bu ko defee moom mu récité leen ni leen loolu taxumaa jóg, man Sëñ Tuubaa ma tax di xeex. Bu dee loolu da leen tax a jóg nag, dem leen ca yow, yéen a xam. Mais nag waxtaan wi gàtt na foofu. Bu dee sëñ bi it ni nga xamante ni noonu la doon tontoo Cheikh Bara, mu ne ko bu dee dañuy weerante rek, boo duggalee bit, bu dee dañuy weerante rek, su boobaa loo wax dañuy jàpp ni xuloo la. Boo nee man ginnaaw dañuy weerante nañ weerante, loo wax dañuy jàpp ni xuloo la.
Waaw, Cheikh Bara sax daa teg dara ci penc mi, mais da ca dafa sëñ bi daa mooy tontu.
Voilà, liñ jot sëñ bi ñëwut si loola. Mais Loolu dafa war a jóg leeral ko benn.
Ñëw ci loola. Moom daa ñëw ci ay doom ak ay jabar yu tas.
Waaw kay, dafa war a taxaw ni Cheikh Bara de maa ko woolu ndax sama taalibe la.
Waaw.
Maa ko woolu mu ñëw wuy si ma. Bi mu ñëwee fi la reere, fi la nangam, ma ne ko nangam ak nangam, mu ne ma nangam, ma ne ko waa baax na, maa ngi lay diglu. Cheikh Bara woowaataguma te du ma ko woowaat ndax la ma ko tegaloon njariñam la. Comme que arrangé wu ko nag bana. Loolu bu waxoon loolu nit ñi dañ mën a xam ni kat kii carrément dafa tontu Cheikh Bara. Mais nag boo nekk ginnaaw dañuy weerante, su boobaa loo wax rek dañuy yaakaar ni weerante la. Moo tax kon affaire bi buñ ko tourné, Cheikh Bara ak sëriñ bi ni ko Cheikh Bara waxee ak sëñ Modou Bousso ay mbokk lañ.
Ay taalibe lañ, Serigne Touba leen boole ñoom ñëpp, ndax kenn ku nekk mën nga bokk, mais Serigne Touba leen boole. Am na lu xew si penc mi, ñi si war a wax wax nañ ci, kilifa yu mag yi jóg nañ def nañ ko.
Sëñ bi da lay mere de, sëñ bi nee na ko man nawloowuma la, nga ne ko ay mbokk lañ.
Waaw, nawloo.
Sëñ bi nee na ko nawloowuma la.
Waaw, xam nga sëñ bi bu waxee looloot.
Waaw, xam nga bu ko ne nawloowuma la, waruma loon toon sax, ndax man nawloowuma la, doo sama nawle, nga ne ko ay mbokk lañ.
Waaw, da Ko xam nga da ko magee 15 ans et puis woolu ko mu ñëw.
sëñ bi da la mere de. Waaw, ah, mooy nawloowuma la.
Waaw, xam nga boo wooloo nit ki tey jii, nit ki nga ne wool leen ma diw, ñu woo leen la sëñ baa ngi lay woo, ay nga am ñetti nit ñoo xam ne daanaka woo nañ la ne la sëñ bee lay woo, nee na nga ñëw. Su boobaa sëñ bi day yaakaar ne maam, ndax man wax dëgg Yàlla, bu fekkoon da ngeen leen a tegoon, man xam ma leen. Man li ma tegoon mooy Cheikh Bara moo féete kaw, man loolu laa yaakaaroon. Mais bi sëñ bi génnee ba def discours ba wax ñaata at la ko magee ak woolu gi mu ko woolu, si laay doog a xam ne sëñ bi kër kilifa la. Mais sëñ bi man fi ma ko tegoon, wax dëgg Yàlla, ma diggoo discours am bi, yaakaar naa ni tegaat naa ko feneen si cër. Ndax mag la te it kilifa la. Mais Cheikh Bara daal ñu ngi koy ñaan daal moom it. Xeex bi jeex na. Xeex bi bu mu dugg si ay affaire yi mbokk, xeex bi bu mu dugg si affaire yi famille, xeex bi bu mu dugg fii lii Cheikh Omar Diagne a ko wax. Tout moment Cheikh Omar Diagne bi mu génnee moom jéggulu wut, mais waxaat ci lee jëm si affaire mbindum mag ñi, gars yi wax nañ ci. Kilifa yu mag yi génn nañ ci, sëñ Abdou, sëñ am sama sëñ Abdou Lahad Mbacke, ñoom génn nañ ci, ñooñu nga xam ne ay sët direct lañ, wax nañ ci, jeex na. Nañ jël wax ji teg ko nee ñu dem ci leneen. Moo gën nag ñu jëlaat indiwaat beneen xeexaat di diggante Cheikh Bara.
Nag sëriñ bi dañ kii bu sa kii naka ngu ki doon wax Xaadim dani Cheikh Omar Diagne deretam dagan na ci lislaam, fu ñu ko fekk nañ ko rey. Ndax dafa dingat sëñ Tuubaa, xam nga loolu la wax. Loolu ne seen gën a métti, Cheikh Bara da ko wax mu ni sëñ Muntaxa ayam gi kenn wuru cee compter bakkan yu faatu. Waaye ku ñëw di taxaw naan deretam lewet na, nañ ko rend, fu ñu ko gis nañ ko rey. Ndax dafa dingat sëñ Tuubaa, loolu dafa doy waar.
Voilà, xam nga loolu bi mu ko sëriñ bi waxee, xam na ni ñun ñii sax xam nañ ñun duñ ko wax. Ñun ñi nga xamante ni
sunu ki ko wax nag du ku ndaw ci yoon wi.
Waaw, moo tax man kay di ko wax, moo tax man la léegi ponkal la, man moo ko déggee mu def, man wax dëgg Yàlla si booy yi laa ko tegoon, mais fi ni nii xam naa ni si ponkal yi la. Ponkal nag boo si bokkee wuroo wax yenn discours yi. Ak loo mer-mer nga mesurer say kàddu, xam li nga war a wax mooy lan. Mais mbir mi daal bu ma sañoon ñu jël ko teg ko ne toog dugmal leneen loo xamante ni si ñiy woote loolu lañ woote muy Sénégal gu bees. Cheikh Bara nag ma nga sa tukki ba di taseeg muudu muudu yi, di waxtaan ak ñoom, di dajeeg ñoom, na concentré wu foofu sa muudu muudu yi, ñaanal leen, taseeg ñoom, saafanteeg ñoom, photo woog ñoom comme niñ koy defee. Loolu lu am solo lay doon. Maa ngi nuyu Cheikh Talif moom àndal bu baax a baax, di rafetlu sortie boobu nga xam ne def nañ ko jëmale ko bitim réew. Waaye daal ñun xuloo bi moom na ko bàyyi, weerante bi nañ ko bàyyi, xuloo bi nañ ko bàyyi, amul benn njariñ.
Jërëjëf Assane Mesere, gërëm suñu mbokk yi ci commentaire yi, maa ngi ci ñëw léegi lim leen ñoom maam Awa Bousso ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alaaji, ñaari discours yi de laa la tegal. Lépp nag ma nga bawoo ci coowal Cheikh Omar Diagne. Bi nga déggee Cheikh Bara wax, après Khadim Bousso génn wax ko lii la, yow ban jàngat nga mën a def ci ñaari vidéo yi?
Waaw, tout d'abord di wax ni boo déglu Cheikh Bara Ndiaye mu wax, nga déglu aussi Khadim Bousso mu wax, dafa mel ni ñaari wax yoo xamante ni bii kii dafa ñëw wax ni yëf yi demee, kii ñëw di saaga. Parce que li mu wax saaga la. Léegi nag ñu ñëw ci Cheikh Bara mi njëkk a wax li mu wax. Xam nga Cheikh Bara dafa expliquer wane benn protocole buñ ko tegal. Mu ne Mamor Mbaye moo ko woo. Ne ko Ceddo mi ngi lay woo, bu la wooyee na nga ko jël. Dalaa soxla léegi. Ginnaaw bu mu ko félicité ci li muy dalanteeg Cheikh Oumar Diagne. Du dëgg. Nee na Ceddo woo ko. Dal ne ko na wuyu Sëriñ Xaadim Buso, jox ko numéro ne ko nanga ko woo. Fekk lépp sëñ bi moo soxla Cheikh Bara. Mais dañ ko tegal benn protocole boo xam ne pour wan ko ne ko kii nganda la.
Ah, ponkal la moom.
Loolu lañ ko tegal.
Ponkal la de.
Maanaam maquillé nañ ki muy fekk ji. Maanaam dañoo maquillé
ki ngay fekk, waa ki ngay maquillé dañ ko maquillé quoi.
Ponkal la de.
Léegi Cheikh Bara woo ko. Bi mu ko wooyee it sëñ bi ne ko ñëwal léegi. Fi yëf yi jaar moo tax day dem.
Mu jël
Parce que bi mu nangoo Bu bi mu wuyoo Mamor, parce que ci biir niñ ko tegalee ci yëf yi, dañu ne boo seetee yëf yi quoi, protocole bi niñ ko tegee ba mu ne ko na nga jël.
Dafa gudd. Bu la wooyee.
Boobu la dugg ci piège bi, na nga jël Ceddo.
appel. Waaw.
Bu ceddo ñëwee, maanaam ceddo beneen niveau lay nekk boo xam ne xaw naa tiim Cheikh Bara ci boo xoolee yëf yi. Léegi ceddo bu waxee ak moom ne ko nag, moo tax mu koy wax ne ko ki lay woo am numéro diw, woo ko. Na nga ko woo.
Mu ne ko ndax suba, mu ne ko déedéet, mënut a xaar.
Waaw, mu ne ko ndax suba, mu ne ko déedéet, woo ko léegi, dafa yàkkamti. Léegi foofu bu mu duggee fële rek, léegi il faut moom mu woote, bu wootee it il faut mu dem. Bi mu demee nag, protocole bi tamit waroon naa gën a professionnel quoi.
Bi mu àggee.
Waaw, parce que téléphone yi warutoon a dugg ci biir. Comme que dañ koo war a naan ndax di nga ma enregistré ak du ma enregistré, loolu kilifa bu fekkee ne protocole bi ñu la defal, waroo yegg ci ni.
Moom protocole bi ñu ko defal fekk ko fa daal.
Waaw, protocole bi fekk ba Cheikh Bara ba mu demee, protocole bi dafa dañ. Parce que après man ak yow la. Maanaam affaire yi dafa summeeku quoi. Ci biir wax ji nag, Cheikh Bara wax na, nee na am na loo xam ne du ko wax.
Waaw, moo tax ma ne ko waxul lépp.
Donc loolu da koo leb quoi, mooy li nga xam ne leb na ko.
Ah, man de dana
Peut-être nag loolu mën naa génn. Parce que Sorti sawaa ji mën naa génne nag yeneen.
Loolu daa war a génn. Daa côté.
Léegi nag Cheikh Bara dafa wax rek li nga xam ne moo ñor askan wi, maanaam ci jamono ji. Maanaam Cheikh Bara bi muy wax, patriote yi la doon waxal, maanaam booy yi nga xam ne liggéey nañ liñ liggéey ba yegg si fii, ñoom la doon waxal ne leen def leen attention. Maanaam ñii daf leen a tudd, ñii kii la rek, mais ñii taxu ñoo jóg Cheikh Bara, parce que bu doon ñii kese la, Cheikh Bara xamoon na leen bu yàgg quoi, moom amoon na ci ñoom benn gis-gis. Mais dafa am lu commencé, maanaam dafa am ñu xam ne xamuñu yëf yi, ñooñ la Cheikh Bara di waxal pour man. Ñooñ lay wax ne leen ñi jiite yëf yi, ñii dafa am luñ ciy wut, waaye du mbir mi dalee na metti. Te loolu Cheikh Bara am na légitimité nag pour wax ko, parce que lu tax mooy Cheikh Bara bi kàddu yi jibee, moom moo jógoon porter combat bi. Te kenn fekku ko ci.
Ca ndorteelu daaw.
Waaw, ñooñu waroon nañoo génn doxalee nii tey. Buñ doxalee woon nii tey ca jamono jooju, kon lii du am. Du dëgg.
Dëgg la.
Donc comme que histoire boobu nga xam ne moom la Cheikh Bara rencontré am na ba noppi, ñoom yëg nañ yëf yi ba xam ne lii lu ñu war a xeex la. Yaa ngi dégg? Waaye comme que Cheikh Bara jiitu na ci, ñoom ñuy wut Cheikh Bara nuñ ca amee yëf yi, di ko joxoñ ab oto naan ko mën nga ca am bu mel ne ak yooyu, comme li nga xam ni moom la ko Cheikh Bara expliqué, comprendre nga. Loolu moo tax Cheikh Bara di montrer ñi nga xamante ni bi tey ñooy patriotes yi nga xam ni xam nga àddina, li gën a bon ci àddina mooy nga nekk civiste, maanaam nga topp nit te xamoo lu tax nga topp ko. Parce que gis nga, su fekkonte ni bii tey sunu kilifa yi, yonent yi ak sallallahu alayhi wa sallam ak ñëpp bañ ñëwee, am na lu fi nekkoon. Waaye dafa am loo xamante ni bii moom la ñu indi teg ko, mu nekk loo xam ne lu leer la ba ñëpp topp leen. Du dëgg. Mais booy yi pareen saay da ngay gis ñoo xam ne doo xam lan la ñuy xeex. Parce que pareen saay da ngay jékki-jékki di xeexa di xeex ba mujj gi jàkkaarloo ka nga xam yéen a daan ànd, yéen a daan xeex barki démb, ngeen bokk benn terrain. Léegi nag dañ lay wax ne la terrain bi terrain ngëm-ngëm la, ñun ñoo bokk lu ñu gëm. Comprendre nga? Léegi nag Cheikh Bara dafa am masque yoo xamante ni bi moom la dindi, wane ni ñii dañoo masque wu, waaye yéen li leen tax a jóg, est-ce que moo tax a jóg ñii? Comprendre nga? Parce que am na booy yu bari yoo xamante ni bi li leen tax a jóg mooy ñoom dañuy xeex ngir sëñ Touba, moom lañ gëm. Moom lañu kii, moom lañ lool, moom lañ gëm. Dañuy wax ne kenn du wu doye dal sëñ bi. Du dëgg. Mais dafa am ñeneen ñoo xamante ni bi ñu ngi ci combat bi. Te loolu taxul ñuy xeex. Loolu la Cheikh Bara wax, loolu la wane. Loolu nag xam nga tey man sëñ bi bu tontuwutoon, peut-être sax doo ko am noo xamante ni doo ko wax dara, mën nga sax dute ci waxu Cheikh Bara ji, doo ci kii. Mais bi mu ñëwee, saaga yi mu ñëwee quoi, maanaam ni mu waxee,
Naan ko garabu garabu ngaak.
Waaw, maanaam dafa ñëw ci xaste. Ba noppi naa ko nañ weerante. Kon boo nee nañ weerante rek nangu nga ni kon yëf yi am na wala déedéet.
Nañ weerante kay.
Waaw, xoolal, xam nga boo ne woon nit ki rek li mu xam, waaye boo ne nañ weerante.
Mu ngi may fàttali bàcc ak Assane ci groupe ba de.
Léegi ku nekk ngi waxal moroomam.
Bu ko bàcc Bu ko bàcc waxee dara, Assane day ñëw ni ko waaye génnal ci groupe bi ñëw ñu weerante.
Ku nekk ngi waxal moroomam lu mu xam ci moom. Yaa ngi dégg? Et puis wax wax yoo xamante ni bi jàll ba ci kiiwu nit keek yooyu.
Waaw.
Loolu séentuwuñ ko ci koo xamante ni kii dañ ne la kilifa diine nga. Am na yoo xamante ni bi boo fa duggee maanaam yow yaa fay loolu. Léegi mu waxaat beneen wax mu ne moo tax ma ne kon dese naa dégg sax waxu Cheikh Bara bi carrément. Moom mu ne mën naa jënd Cheikh Oumar Diagne. Sëñ bi loolu la wax de.
Waaw.
Nee na kon lu muy yaakaar ci Cheikh Oumar Diagne.
Cheikh Bara waxut Cheikh Oumar.
Waaw, Cheikh Bara waxut Cheikh Oumar. Cheikh Bara waxut di Cheikh Oumar boo leen di jox dara. Waxut lool de. Léegi nag lu tax mu bëgg ñoo orienté, bëgg ñoo dugal foofu moom?
Waaw.
Moom xam na loolu. Xam na ni Cheikh Bara waxut Cheikh Oumar.
Pour ñun ay con lañ.
Waaw, xam nga pour ñun daf ñuy nelawloo quoi. Xam nga le fait que muy man bëgguma nga may nelawloo. Boo mënee nga ñëw wax ci yëf ji, mënoo ko nga bàyyi wax ci yëf yi. Ma xam ni kii waxu ci. Mais boo ci demee bay wax nag, bul ma nelaw.
Nee na woon nawul du nawleem sax dañu koon bu ko tontu.
Comprendre nga?
Nawloo
Donc bul ma nelawloo. Xam nga bu ñuy wax pour am leneen loo feneen la ñuy xool. Foo xamante ni fii du ci mbirum Cheikh Oumar quoi. Comprendre du Cheikh Oumar moom moo lay kii, Cheikh Oumar nekkul ni moom mooy jëkkati kenn di ko jox dara. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi. En tout cas li am solo daal mooy génnam bi moom dafa jàpp ni ci Cheikh Bara la bon, mais jàpp naa ni génn bi baaxul ci moom. Waaw. Parce que Am na lu bari quoi loo xamante ni wane na ko.
am na lu bari lu mu wane.
Génn bi man bu ma doon moom wala mu nekkoon conseil am dama koy wax ne ko bul génn, bu dee lii nga nar a wax moom bul génn. Bàyyil ba ma am loo war a wax.
Ndax génn Cheikh Bara bi moom wàññi ko, da ko doon yëkkati.
Non, génn Cheikh Bara bi Daf waaw, quoi.
Da ko doon yëkkati moom. Da ko doon yëkkati Da ko doon yëkkati de.
Mais moom bi mu génnee rek léegi gis nga ko moom mënoon xam nga moo lay wane ne bu nekkoon ca protocole ba. Kon du moom mooy génn, ñoom Mame Mor Mbaye génn tontul ko.
Waaw dëgg.
Mais le fait que mu ne lay.
Waaw dëgg.
Problème am na.
Ah kon protocole bi.
Protocole baa tas.
Ah loolu lay wàññi.
Waaw, parce que bu fekkoonte ni bii tey protocole ba protocole bu normal la. Mame Mor Mbaye war a génn wax. Wala bu Mame Mor Mbaye génnee wax.
Non, moom Non, sëñ bi neen dafa am fit.
Ceddo ceddo Génn wax. Yaa ngi dégg? Moom bu ko defee bu koy mu ne loolu ñële tontu nañ. Moom du ma ci tontu.
Waxi gone la rek.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Xam nga loolu moom waxi kii la.
Waxi gone la.
Du ma ci tontu. Yaa ngi dégg? Mais le fait que moom mu génn rek wax. Là loolu beneen bi la yàq na protocole ba.
Tabarkalla.
Protocole ba moom amatu fa.
Macha allah. Kon noonu la. Léegi nag waxal Cheikh Bara bu mu génnaat.
Non, Cheikh Bara dana génnaat. Parce que li ko waaj wax. Cheikh Bara xam nga ni boo xamee Cheikh Bara xam ni.
Non, man su ma doon moom du génnaat.
Non, dana génnaat parce que dana man li mu doon denc. Kay moom yàgg ngoon a tere nga xam ko léegi moom affaire bi Cheikh Bara kay.
Daa war a leer de moom waaye.
Ah. Yow mi doon yow mi doon wax ne Assane nag yow yaa wax léegi na wax ji jeex.
Ñaari baat la de. Non, wax ji non, wax ji jeex na mais.
dana ko wax de.
Déedéet, non.
Waaw, mais dane ko.
Assane.
Non, waaw, dane ko tegal sa téléphone mu teg, mu ne ko lii mën nga see am lu ne.
Waaye léegi Assane, léegi man su doon mën a Man am su doon mën a xam nga même bu dee kee mag na, dafa am ku gën a crédible, am ku Sénégalais gën a bàyyi xel.
Léegi lu mu si mën a am. Kan?
Man su ma doon mën a, man du ma wax kan la, mais su ma doon mën a, su ma doon xel seen baa dama naan ko bul génnaat, bul wax ci loolu. Yow maanaam fukkisal ci leneen, mais bul génnaat di toog.
Moo gën de.
Waaw, man su ma ko doon conseillé naan ko bàyyil mu sedd.
Affaire moom
Non, c'est que dafa am yoo xam ne nag. Par
Non, mais alaaj da ngay bàyyi mu sedd. Yow mais sénégalais xam nañ.
Mais est-ce que- Waaw, mais xam nga sénégalais xam
Parce que ki génn wax rek ki génn wax rek da ngaa
Kii nag moom daa dugg si ay waajuram.
mais nit ki dafa am fu mu xuus, dafa am.
Kii daa xuus si waajuram yi bu baax.
Yoo xamante
Déedéet alaaj Assane.
Waajur yi ah.
Assane. Man ba ma juddoo ak léegi.
Dafa am yu mu dugg quoi. C'est que
Ah, ba ma juddoo ak léegi musuma dégg Cheikh Bara ni benn sëriñ Mbàkke Mbàkke mooy bàyyam, musuma ko dégg.
Déedéet, loolu koy musa.
Yow da nga ko mas a dégg?
Ah, man de dégg ko.
Man musuma koo dégg. Léegi yow sénégalais xam nañ. Léegi Cheikh Bara lu muy tontu ci loolu? Yow li sénégalais xam ba pare. Musuma dégg Cheikh Bara di wax sëñ muy Sidi Maxtaar mooy sama baay wala diw mooy sama baay, lu dul ni njare waq njare njaay.
Lu tax ngay
Dañ ne ko ba garabam yi bi muy commencé lu mu tuddee woon boppam njare waq.
Waq.
Ñëpp xam ko, waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye mu askanelee fa boppam, ñëpp xam ko.
Mais daa nuroog waa kër sëñ Bara nag maa ni muy doon.
Man waxuma nuroo de, man waxuma nuroo de, tuddoo laa wax.
Non, xam naa xam ñoom nit ñi Sénégalais yi.
Xam nga kii day rek.
Waaw Non, xam nga Sénégal ñu naan kii waa kër nangam la.
Non, mais loolu mais jarul tontu.
day am. Kii waa Daaru Njaay la, kii waa kër sëñ Baara la.
Kii waa kër sëñ nangam.
Da war na Yàlla jëru tontu. Billaay man de su ma génnoon sama mi ñu ni sama mi ay jamono daan wax naan waa sëñ Baara jénnay baayam. Du ma ci tontu. Parce que xam naa ne man sama baay lay tiitaroo. Cheikh Baara baayam lay tiitaroo. Njaay bañ ko xamee ba léegi ci Njaay lañ ko xam.
Waa Njaay day ay dammel lañ.
Ah? Waaw, léegi kooku Assane nag yow it nag am na
maam yi am buur lañ demoon. léegi lañ yëpp sant Njaay rek, mais ñi sant Njaay mosu ñu leen a yeb de, léegi la rek.
Est-ce que dañ leen a yeb?
Waaw. Mais nee na yeb léegi Njaay kay am na sant yoo xam ne gaa yi yàq nañ ko affaire yi.
Yàq nañ.
Ah, gaa yi ko Non, gaa yi ko yàq, mais sant bi wër na Yàlla bu njëkk maam ku sant Njaay doo ko ñeme.
Non, yow yaa ko yàq.
Yii ku sant Ñi naan fayee ko lemp buñ masaan ñëw sax buñ sant Njaay buñ leen waxee fayuñu dañuy dem seen dañuy dëpp, kenn du ñemee yëngal.
Lu ko waraloon?
Njaay kay daay léegi la ci yàqu rek, mais Njaay bu njëkk wi.
Dafa yàqu léegi.
Non, dama ne léegi la ci am sant.
Kii bi Cheikh Bara ñëwatee mu yóbbu ko ci yoon. Yow Assane di nga bari.
Non, ñooñ ay kilifa lañ. Njaay bant bu njëkk bant bu gudd leen daan laale. Kenn daw leen tooñ.